Maa ngi doon live, ñu yónnee ma vidéo ne ma Malick Naar dafa woo Adamo, Adamo dugg live Rox, ñuy wax foofu. Malick Naar dinaan dàq naa Kaliphone. Jërëjëf, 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 jërëjëf. Malick Naar, ñoom Adamo la ragal ak ñoom Rox, parce que ñooñu ñoo ko tegal ay preuve xaawi mu jaral ko di fay di tëb di dal. Waaye bu xamul nag sawaay, man dama ne duma tooñ, mais ku ma tooñ ma fayu. Kanam Sénégalais yëpp laay jël témoin. Ah non, sama gars yi, sama bopp moo ma la gënal, du bañ naa la.
Kali de, man nga bëgg ma dee tey ci guddi gi.
Non, bu la neexee nga wàcc nga ñëwaat nag, sëñ Pape.
Ay, bu ma rey.
Non, bu la neexee nga wàcc nga ñëwaat, parce que Malick Naar, ba ma ko xamee yaa ko 2 mois, dama dund ba toll ni ma toll nii. Bu dee mënul communication wala bu dee Malick Naar li muy def moo ko tey, man je joue pas avec yii.
Waa, est-ce que di nga ma may one minute si kóllëre gi ma Yàlla boole yow? One second.
Non, parce que le problème En est que loo xam ne daf ko wax la.
Waa, déglu ma. Waa, déglu ma, déglu ma.
Te Malick Naar loolu waru ko.
Waa, doo ma déglu.
Bu yeggee si live ay nit di ma jaxaseeg moom.
Mais Kali, Kali, may ma.
Waroon na ne Kaliphone sama frère la, li yëpp da si doon wax lu àq, loolu mooy lu rafet.
Kali, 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 déglu ma une seconde.
Loolu mooy nga fay naar bi xorom bi.
Waa, déglu ma, déglu ma une seconde.
Mais benn Malick Naar bu bàyyee benn Kali amul lu muy wàññi Kali.
Waa, déglu ma. Kaliphone, Kali, déglu ma.
Te Malick Naar, xam nga man xam naa nag.
Kali, Kali, waa Kali, déglu ma benn une seconde.
Tu es un frère.
Kali, déglu ma benn Waa Kali, déglul benn une seconde.
Mais xam nga lu nekk si suuf. Boo yee
Déglu ma. Kali, Kali, neel Kali, neel mbaaye une seconde.
Adamo teewul dara. Rox teewul dara.
Waa Kali, may ma, Kali, may ma. Kali, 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 déglu ma.
Frère, waroo ma fay lii de.
Kali, déglu ma. Kali, yaa ngi may dégg?
Waroo ma fay lii.
Kaliphone.
Bëgg nga Amina.
Kaliphone.
Après la Sénégalais di xam bëgg nga Amina wala bëggu Amina. Waroo ma fay lii de.
Kaliphone.
Non, sëñ Pape, Malick Naar waruma fay lii.
Waa, déglu ma, déglu ma, ma wax la.
Non, je te le dis, bu dee Amina moo ko gënal lépp lu muy am ci kaw suuf, ba muy xooli ñan la Amina gën a jubóol, mu ne day def ñooñu, mu ne Kali dafa ko. Non, attends, ma tegal la nga déglu. Léegi tëjal sa micro.
Waa, da nga boo ma tegalee rek déglul.
Non, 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 tegal, waaw, maa ngi la koy tegal. Malick Naar lii la wax.
Naar da ko ne ko arrêtel muy xas Malick Naar ci live bi naan ko loo am téye ko. Yaa ngi dégg? Bu fekkee yaa may jox lekk wala yaa may jox naan, téye ko mere ma. Malick nag moom xam naa bu jógee fii bàyyi na Kaliphone Sall parce que joxu ko cëram da, parce que wax na la war a wax ba pare ba jaxase ko nit ñi, jël Amina Poté dóor ko ci kaw Sénégalais yi. Léegi bàyyil mu sedd, fi mu toll nii jeex na. Malick Naar diggante naag moom léegi moom Kaliphone moom yëfu dofam yooyu pare na ci.
Man kay dama ne la Su may pare di ko woo, éteindre naa sama objectif.
Très bien, merci beaucoup.
Li ma bëggoon am naa ko, jeex na.
Merci beaucoup.
Jeex na.
Léegi Malick a ngi ci beneen téléphone bi sax, roog su di la dégg.
Àdduna amul solo. Waaw, Fall Njaga yaaram naar bi.
Dégg nga loolu naar bi?
Yaa mën, yaa ëpp doole, yow la fi Yàlla teg.
Waaw.
Yéen a ngi dégg Rox mu ne atteindre naa sama objectif. Ma bëggoon laaj Rox ban objectif nga atteindre? Ndax Kaliphone dafay génn àdduna si kanam wax, ndax Kaliphone fu muy toog day saw tubéy bi, wala ndax Kaliphone, non mais pas vidéo yi, audio vidéo yi des na.
Waa, déglu ma. Déglu ma. May ma une minute, may ma une minute.
Non, may ma, may ma.
Waa, may ma une minute. Kali nag du ma du ma dugg
Non, may ma. Non, sëñ Pape, bëgguma la wàccee tamit. Ba mu la ne may ma, may ma, di nga wax sama gaañ nga, moo tax ma wàccee ñëpp yégal la yow. Am na fu ma la teg. Yéen a ngi dégg de. Rox mu ne atteindre naa sama objectif. Malick Naar nekk foofu di kontaan. Pourtant Rox dafa yendu taf Malick Naar di saaga ndeyam, di ko wax lu ne. Man de ba léegi tafu Malick Naar saaga ko, mu bég si ñooñu, mu woo ñooñu ndeysaan. Mais ndeysaan Malick Naar ndeke xale la. Ok, déglu leen.
Ko arrêtel muy xas Malick Naar ci live bi naan ko loo am téye ko. Yaa ngi dégg? Bu fekkee yaa may jox lekk wala yaa may jox naan, téye ko mere ma. Malick nag moom xam naa bu jógee fii bàyyi na Kaliphone Sall parce que joxu ko cëram da, parce que wax na la war a wax ba pare ba jaxase ko nit ñi, jël Amina Poté dóor ko ci kaw Sénégalais yi. Léegi bàyyil mu sedd, fi mu toll nii jeex na. Malick Naar diggante naag moom léegi moom Kaliphone moom yëfu dofam yooyu pare na ci.
Man kay dama ne la Su may pare di ko woo, éteindre naa sama objectif.
Très bien, merci beaucoup.
Li ma bëggoon am naa ko, jeex na.
Merci beaucoup.
Jeex na.
Léegi Malick a ngi ci beneen téléphone bi sax, roog su di la dégg.
Àdduna amul solo. Waaw, Fall Njaga yaaram naar bi.
Dégg nga loolu naar bi?
Yaa mën.
Merci.
Te pourtant Adamo bii de moo ko enregistré. Ma yaakaaroon ne dina am jom, dootu ko woo sax téléphone benn devant tous les Sénégalais nag. Ma yaakaar ku am jom ki la woo enregistré la ñëw toog démb balaa loolu mu chantage la. Man de musuma la chantage benn. Nañu déglu beneen.
Xoolal naar bi, man rab yee may de wax loo yi may wax yëpp du man.
Nee na mi ngi ñëw, nee na mi ngi ñëw génnee laal baaj.
Yow sama xarit nga, yow Faal nga sant, sama doom baay nga. Yaa ngi dégg, man xelu xale rek a ma jàppoon, mais man yow borom baax nga.
Léegi nag sama xarit, sama xarit, sama doomu ndey, sama yaay, sama lépp. Rox coow li bëgguma la ci déggaat nag.
Non, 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 pare naa ci. Man yow éternel naa sama objectif.
Kaliphone Sall moo doon réyal affaire yi di ko tawee te Malick dafa yéex.
Li ma bëggoon am naa ko, jeex na.
Déggoo, wuy ma, wuy ma.
Au lieu fii Adamo ne Kaliphone doon taawi di ngandal, au lieu Malick na ko noonu, Kali lu rafet rek la si doon def boobu ba léegi. Malick ne Kali kay dàq naa ko. Déglu leen de, déglul Pape Mbaye, déglul, déglul.
Moo doon réyal affaire yi di ko tawee te Malick dafa yéex.
Li ma bëggoon am naa ko, jeex na.
Déggoo, wuy ma, wuy ma. Nee na dàq na Kali, bare na ci moom. Contrat ba tas na, ah Malick. Contrat, ma ne ko contrat bi tas na.
Mais xam nga la mooy problème.
Non, da koo joxul cër nag quoi.
Nee na bu ma ñaanee dama ko war a may. Pourtant dama ko may parce que waxaguma dara. Malick, dam laa may, waxaguma dara. Yow sa bopp xam nga loolu. J'ai rien parlé. Man ute na ak Adamo bi la enregistré wax lu garaaw yi nga wax. May la moo tax waxuma dara. Nga ne Kali dama ko ñaan mu war ma may. Man juboo na ak sama jabar, c'est l'essentiel. Merci. Xëy na bu ma dellul sama xel, bu dee sa jabar juboo na ak yow, bu ma ñëwaatee yaakaar naa ne suba dina ñibbiwaat de. Waaw, parce que day xam ne que moom lu mu meroon ndeke du dara, du gat ay audio la mere woon. Sëñ Malick, génnal si li nga ne. Santage Barke yonent Yàlla Muhammad.
Kali.
Non, sëñ Pape, may ma tuuti rek ba ma eggali audio bi, après ñu ñëw. Ndeysaan, te Yàlla yéen a nekk seede nag de. J'ai rien fait de mal depuis au début ba léegi. Dama rafetal fi yépp. Depuis au début ba léegi dama rafetal devant tous les Sénégalais. Balaa ngeen ne Kaliphone mooy mbaam, bu mbaam di am, Malick mooy mbaam. Foog mu leer, ah, faaw mu leer. Jabaram moo ko gënal, ok, mais ñun du nay agneau de sacrifice u kenn. Nañu déglu ba mu pare audio bi, après ma bàyyi sëñ Pape, après ñu wax. Di nga xam ne Adamo mënut, Rox su mënut. Te man dam lay jëlelil Sénégal, jëleli la ku ba ku jóge Sénégal ñëw Amérique, andi la lu bari. Sëñ Malick ak ki nekk Dakar ak saa yàq nga, yàq nga jàng yi. Yaa ma tooñ nag, chantage ma la nag, je te respecte, mais lii du sa cër, lii du sa cër de. Yow sa bopp xam nga ne lii du sa cër. Man mënuma tuutil, maa la mag. Da nga ne t'as 42 ans, moi j'ai 44 ans. Kon dooma yàpplu ku dul yow, mënuma yàpplu. Ku ma xamul dégg na ma, ku ma xamul dégg na ma. Du ma tooñ, mais ku ma tooñ ma fayu si. Man lay maay choisir nag. Booyee mënuñu, ay gamin lañu ak ay gamine. Du dégg nga lu ñu wax, ñu ne ñoom ay xelu xale lañu. Man duma xelu xale, parce que ba ma juddoo judduwuñu, muy Adama muy Rox, ñoom ñaar ñëpp maa leen mag ba ci yow. Mais nag yaa bëgg mu ñaaw comme tu veux, comme yow, comme na ko gars yi waxee, xëy na yow coow dala arrangé. Sinon coow yi, je pense que yow coow dala arrangé, Malick. Non, Malick, xam naa coow daf ko arrangé, coow daf ko arrangé. Non, coow daf ko arrangé.
Yi may wax yëpp du man.
Nee na mi ngi ñëw, nee na mi ngi ñëw génnee laal baaj.
Yow sama xarit nga, yow Faal nga sant, sama doom baay nga. Yaa ngi dégg, man xelu xale rek a ma jàppoon, mais man yow borom baax nga.
Léegi nag sama xarit, sama xarit, sama doomu ndey, sama yaay, sama lépp. Rox coow li bëgguma la ci déggaat nag.
Non, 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 pare naa ci. Man yow éternel naa sama objectif.
Kaliphone Sall moo doon réyal affaire yi di ko tawee te Malick dafa yéex.
Li ma bëggoon am naa ko, jeex na.
Déggoo, wuy ma, wuy ma. Nee na dàq na Kali, bare na ci moom. Contrat ba tas na, ah Malick. Contrat, ma ne ko contrat bi tas na.
Mais xam nga la mooy problème.
Non, da koo joxul cër nag quoi.
Ma ñaan la, man déggante naa ak sama soxna, jégalu naa ko publiquement, yéeg naa ci kaw jégalu, yéeg naa ci suuf jégalu, man jégalu.
Waaw.
Maa tooñ, mais nag tontu nee naa la bàyyil, bàyyil, bàyyil.
Mu dëgër bopp.
Bàyyil, bàyyi ma nga viré ma.
Yow kii du Sa doom ji mi ngi lay nuyu, Petit Bay.
Bàyyil, bàyyi ma nga viré ma. Ah, léegi man aw ma droit.
Nuyul ma ko.
Petit Bay rek mi ngi lay nuyu.
Non, léegi aw ma droit.
Waaw, petit.
Bàyyil, bàyyi ma nga viré ma. Ana droit?
Xam nga lan laa bëgg nag, fayal nag, fayal.
Ana droit?
Xaaral ma.
Ana liberté d'expression?
La
Bàyyil, bàyyi ma nga viré ma. Est-ce que noonu la war a demee?
Éteindre.
Eh waay Samba ay.
Ah, ay saw.
Waaw kay, ah, bàyyil, bàyyiwuma.
Ko dàq.
Nga ne nag may dàq ndox.
Léegi man li ma bëggoon am naa ko.
Waaw kay.
Pare naa ci coow li.
Ok.
Est-ce que yaa ngi dégg?
Waaw.
Malick Naar suñu jëkkër la, àdduna amut solo.
Ah.
Bëñ ak làmmiñ ñooy dëkk.
Ah, Yàlla baax na.
Ñooy xuloo, ñooy àndaat.
Ah, Yàlla baax na.
Est-ce que yaa ngi dégg?
Ah, Yàlla baax na.
Comme dàq na.
Ah, Yàlla baax na. Àdduna Yàllaa ko moom de, àdduna Yàllaa ko moom. Man nag.
Xam nga lan moo xew kan?
Xaaral sëñ Pape tak ba ma teg vidéo yi.
Ay waay, bul teg vidéo.
Non, non.
Yërëm.
Non, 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 may ma tuuti, may ma tuuti, tëjal micro bi rek. Man bu Malick di am jàmm rek, Yàlla na ko jàmm sonal. Bu Amina di am jàmm rek, Yàlla na ko jàmm sonal. Man bu may am jàmm rek, Yàlla na ma jàmm sonal. Duma tagg Malick même pas 30 minutes ñëw fii ne dama koy yàq pour yéen ñi di wooteeg yéen ñi def demande. Duma tagg jabaram ñëw ne dama koy yàq. Man suis pas comme boy yi. Duma woo Malick ne ko bu ma mosul ma ñëw teg ko. Barki Alxuraan, bu ma ko naree def, Yàlla naa gën a yées ci kaw suuf. Damay gore ba yowmal xiyaam. Billahi wallahi wataalaahi, bu fekkee dinaa taal sama live taf fii Malick Naar wax ko benn kàddu gu ñaaw, Yàlla naa gën a yées ci lu Yàlla bind. Bu fekkee dinaa taf Amina Poté wax ko lu ñaaw, Yàlla naa gën a yées ci lu Yàlla bind. Yàlla na ma sama followers yi ma bëgg yépp bàyyi ma. Suy Xaalpulaar cubballo, dem leen ngeen laajte ji ñan ñooy cubballo yi. Mooy ñii di gore ba faw. Damay gore ba faw, amul solo. Li ñu bëggoon ñun ñëpp, loolu la Yàlla def tey. Kon man maa am ndam, du ñoom ñii di rey ne am nañu ndam ñoo am ndam. Man dama bëggoon Yàlla dogal Amina ñibbi si këram toog. Malick mu ngi waxtaan ak jabaram te incha Allah Amina dina ñibbi si toog. Sama wax la depuis keroog, Yàlla na Yàlla nangu Amina ñibbi këram toog. Ñii toogoon depuis keroog di ko ne bul sëyi, bul dellu, xëy na ñoo war a rus tey bu Amina delloo, mais du Kaliphone mooy rus. Malick nag bàyyi ma, amul problème. Yàlla du tëj buntu tëj fenêtre. Bu ma bàyyee bisimilah, bu ma bàyyiwul bisimilah. Man de bloqué wu ma ko, bàyyiwu ma ko, saraxuma ko it, ñaanuma ko it ne bul ma bàyyi. Jamais au plus grand jamais. Nee naa la papa dem na, yaay dem na, man damay dem, Malick suba day dem. Dara jaru fi luy ñaaw du jóge si man. Munuma toog devant tout le monde ma ne téléphone bi Malick ma may, xaalis bi Malick ma may, si ñaqam mu def yii nii nii, may ñëw di ko si dal. Déedéet, kaf naa, ree naa, mais dinaa xool si lu nu sekkoon. Bu juumee garaawul, nit la, day juum. Man je ne suis pas comme eux. Billahi wallahi taalahi, je ne suis pas comme Rox ni Adamo. Adamo tey jii même bu ko Malick Naar doon woo téléphone, dafa waroon gore ne ko non, rus naa la jël, duma la jël, ndax jëf ju ñaaw ji ma la def, fi nga jaar ak man, taxawuma, defal ma teraanga, dimbali ma, taxaw ma, ma taxaw digg pénc, 30 000 personnes taxaw, ma wax la kàddu yu ñaaw, wax yu bon yoo xam ne day des ci internet ba yowmal xiyaam. Kalidé du def loolu. Man kenn du ñëw fii ne Kalidé kàddu yi mu wax Malick Naar, ay doomam dinañu rus ëllëg, wala Amina ay doomam dina rus ëllëg. Du jóge ci man, jamais au plus grand jamais. Billahi wallahi wa taalahi, ni ma leen gënee du sax ndànk.
Éducation yi bokkul, bokkul te du mës a bokk. Vous avez tout essayé. Ahmed Cissé, Kaliphone dafa siis Malick Naar. Man bu ma siisee Malick Naar damay sonn, parce que Malick moom boppam, mënuma ko siis, mënuma ko bàyyiloo kenn. Mais am naa droit ne ko fais très attention, kooku may xaritam. Du ma ñëw ne ko Malick bàyyil Adamo, bàyyil Ahmed Cissé, bàyyil, mais am naa droit comme dafa ne qualité mon frère, ma ne ko Malick fais très attention, conseil la te maa ko mag. Du ma xool alalam, ma ne ko du ma ko conseil. Keroog ba mu jotee jabaram dam ko ne Malick jéggalul sa jabar. Munoon naa xool ci xaalisam ne kii mooy sama ki may may xaalis, sañu ma ko wax jéggalul sa jabar, mais dam ko ne yaay jéggalu si suuf, wax ko ci kaw, mu dégg, mu war a xam ne kii ay nit. Mën na ma ëpp xaalis nag, mais du ma ëpp daraja, du ma ëpp fulla, du ma ëpp fayda. Nangu naa moom ëpp xaalis. Loolu moom bu ma toogee ne Malick ëpp ma xaalis, non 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 non, damay fen. Mais gënuma doon jullit, ëpp ma fulla, ëpp ma fayda, ëpp ma daraja. Te ba yowmal xiyaam du ma ëpp fulla, du ma ëpp fayda, du ma ëpp daraja. Mën na ma ëpp xaalis nag ba yowmal xiyaam, parce que Yàlla xam. Mais li mu def dafa juum. Man même bu ma woowee mu ñaan ma, na toog déglu, xam ne man it dafa am fu ma toll ci àll bi. Ma woowee coupé wu ma ko, dama ne Malick mu may woo, mënuma ko bañ a jël. Je l'ai décroché devant tout le monde. Pourtant Ahmed Cissé ba mu ko woowee devant tout le monde daf ko coupé. Loolu mooy manque de respect, loolu mooy manque de respect. Man manqué wu ma ko respect benn yoon te du ma ko def. Rox bi yendu tey live am di ko saaga, Rox moo waroon taal live am ne Malick Naar, je te demande pardon parce que saaga naa la, defoo ma dara. Bu ko defee mu dugg foofu ne Rox, tu m'as demandé pardon, baal naa la. Mais amul pour dugg foofu di woote sax di wax, parce que man doo nekk jigéen nga toog fii di saaga sama ndey, may ñëw di dugg sa live te say doom seetaan, ñëpp gis. Bu yàggee dañuy ne sëñ bi yow nekk amoo fulla. Sincèrement parler, bu Rox su taaloon live am ne devant tous les Sénégalais: ah Malick de tey yendu naa ko saaga, pourtant defuma waxuma, Malick baal ma àq, xelu xale ma jàpp, nga def demande dugg ne Rox tu es ma petite sœur, baal naa la àq, ñëpp xam ne daf ko baalu, mu baal ko. Loolu yëfu nit, loolu mooy un gentleman. Sinon suba keneen dala koy defal. Démb bala ñoom aadamu toogee fii di teg ay audio di expliquer, dama la woo ma ne ko ñëwal téegal seen ndey en direct, na lépp yem tey. Kuy génnee audio na génnee audio, kuy saaga na saaga, kuy mer na mer, ñu gas suul. Bul nangu tey ay nit ñaan dans une semaine ñu ñëwaat woowaat la, chantage la. Ba audio yi génnee keroog ba ma ko jotee, woowu ma la ne la Malick tee naa audio de, boo ma joxul tey dëkk bi tàq. Duma ko mës a def te seede nga ku dégg sa bàmmeel, waxuma la ko. Dama la ne frère, bëgguma mu ñaaw, xaaral moo Amina ñu waxtaane ko. Loolay sa xarit. Ba léegi enregistré wu ma la, duma la mës a enregistré. Te Yàlla xam ne nag je sais que saa yi ñuy wax yaa ngi may enregistré, loolu du problème. Mais heureusement li ma mës a wax ak yow, li ma wax ci suuf mën naa ko wax ci kaw. Lépp lu ma mës a wax ci suuf mën naa ko wax nit ci kaw, parce que dama nite, parce que damay xaar jour. Ahmed Cissé gën a garaw ñëpp, ànd nañu fu ne, mais ba léegi tegagul audio fu Kaliphone di waxee lu nit lu ñaaw, te kooku gën a saay-saay ñëpp. Fu ne lañ ànd Sénégal. Mosuma ko audio ne ko yi booy bi ñu laal tey neex na de, mosuma ko audio ne ko politicien bi nii ne de, kon mu teg ko. Man damay sóor. Aada moo ñëw na Paris, ànd nañu, yàgg nañu wootante téléphone, bu ma woowee damay xam ne mu ngi enregistré, jote nañ fi jotewaat. Ba léegi aada moo tegul audio, parce que dama leen a xam. Sénégal la maîtriser, juddoo ci banlieue, yaroo ci banlieue, màggee ci banlieue. Ku ma jàppee dama dof, bismillah, dama dof kay, mais li ma bëgg faj dinaa ko faj. Duma workat, duma mës a war Malick, duma mës a war Amina. Seen sëy nag Yàlla na barkeel. Li si des Malick, Mano, Adamo, Ahmed Cissé, ku si mënti doon, bul si wooti kenn. Supprimer sunu numéro, bloqué ñu, parce que man mi bloqué ma. Nga toog ak sa jabar. Réseaux sociaux, même Amina Poté, vidéo yi mu dugaloon yépp na supprimer, na supprimer compte am, na wut faux compte, ku mu bëgg seetaan di ko seetaan, bu nit ñi xam sax mu ngi si réseaux sociaux yi. Ngeen dund seen vie.
Loo ko may ci alal doyul, sa jabar la, defar ko, toppatoo ko. Sa xaalis bul mayeti benn sénégalais. Gis nga li nga def ci coono bi. Defaral sa kër. Am nga ay doom muy Marème ak ñoom boy petit, defaral leen. Amatoo lu prouver sénégalais yi sa baax. Prouver nga ba sonn. Ay sénégalais yi nekk jafe-jafe ci Amérique, nga yëkkati ay 5000 dollars may leen, looy prouver ti? Nit feebar na fi, nga yëkkati 1 million may, looy prouver ti? Lu ne nga defar, bul prouver ti kenn. Jëlal recul. Sa compte bi nga xam ne moo am naar bi, ñépp xam ko, supprimer ko. Wutal beneen compte bu tudd Jean, di dugg si internet di xam lu xew, mais kenn bu xam ne Malick moo may seetaan sama live. Nga defaraat sa vie, xam naa ni yaa ngi koy defar. Nga concentré wu si sa famille. Man dama concentré wu sama famille. Sama mariage, ça fait 14 ans ba ma takkee jabar, sama taaw am na 13 ans. Mësuma dugal sama jabar fii si internet ne ko loo sañse lan la, parce que nit ñi tey ñoo soxor bi peeru soxor. Sama jabar bi nekk France, barki démb la nit ñi doog a xam ne Marème la tudd. Fii la ñu toog ne tubaab la, japonais la, indo la. Dama ko nëbb ñëpp parce que dama xam sénégalais yi. Sama mbokk ko xam ak ay moom ak mbokkam, parce que bu ñu xamee rek ñu ngi lay jéem a yàq. Sénégal moo toll foofu, bëgguñu ko dem. Boo jéemee avancé, ñu jël ay galgal def ko say tànk.
Waa Kaliphone. Kaliphone.
Donc may ma Pape ma daanal, nga ñëw, dinaa jël ñeneen ñi.
Kaliphone. Xam nga dama jënd connexion moo tax nekkuma ci internet léegi.
Waaw, deux secondes, deux. Maa ngi daanal, maa ngi daanal, maa ngi daanal, maa ngi daanal, maa ngi daanal.
Léegi
Coow li nag fale mu am, nga sante ko sa borom bu baax, nga santaat sa borom bu baax, mais bu mu amaat, kenn waratu la dégg Malick Amina à vie. Boo gisee ni taalate la live di saaga sa ndey, bul dugg, bul justifié wu, bul déglu, bul faale. Chaque jour danga may ne Kali déglul kii, ma ne la bloquel Malick, bul déglu ñii. Fii ak yaa ngi déglu di nga mer. Tey suba yaa ma yee, nga ne ma Kali déglul Rox, ma ne la bloquel. Boo ko bloqué woon doo ko déglu ba ngay dégg mu ngi lay saaga. Je t'aime bien mon frère, je te parle que la vérité, dëgg rek. Mënuñu la apporter dara. Man képp kuy dem di ma saaga du ma la seetaan. Xam nga Ahmed Cissé keroog mu ngi naan Rox bi muy live dama toog di ko déglu. Airport dama leen xooli vidéo yi ndax takk naa airport, seetaanu ma ko, fii laa concentré wu di wax. Ay nit ñooy dagg ay vidéo, même léegi léegi nii vidéo bii ma teg, xam ngeen aw moon jot pour dagg, moo nekk nii. Vidéo yi ay nit a ko dagg jox ma, samay nit nag du ma wax ñan la, mais seetaanu ma Rox, déglu ma ko. Parce que bu ma toogee foofu di seetaan dégg Rox di ma saaga, maa ñàkkal sama bopp fayda. Fuñ may saaga ma toog di déglu. Na junni Sénégal yi déglu, seen problème la. Mais xam nga fan lañ ma dul atteindre? Parce que dégluwuma leen. Bu ma leen déglu woon rek mer. Nit di la saaga nga déglu ko, non, da ngay mer, da ngay craquer, parce que kenn bëggut loolu. Mais man bu may live, ñoom dégg naa dañuy teg sama live di déglu, loolu ñoom la. Man nit di ma saaga ma ñëw toog foofu di déglu may saaga, non, c'est pas de ce genre. Maa ngi jéggaluwaat ñépp nag, di waxaat Malick Naar, rassure-toi. Amina Poté na rassuré wu. Lu ñu mës a sekk si waxtaan sunu biir lay yem. Malick Naar, ñi ñu mës a waxal si àdduna, rassure-toi, sunu biir lay yem. Barki alxuraanul karim, bu fekkee dinaa ko mës a wax si internet, yàlla bu ma gisanteeg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Pape, mën nga jël.
Man nag danga ma sagal tey. Ñëwuma pour gërëm la, ñëwuma pour sant la, ñëwuma pour wax la lu la neex, ñëwuma pour jay la, ñëwuma pour dara. Waaye dama lay ñaanal yàlla suñu borom bu tedd bi, dama lay ñaanal buur bu baax bu sell bi, rabbi zul jalaali wal ikram, suñu borom bu bari yërmande bi. Lii nga def nga mënoon a acte neneen, nga mënoon a jëfe neneen, topp sa xol.
Ba wax loo xam ne tey jii man mii mën na maa gaañ, ndax tey yow boo daloon ci kaw Malick Naar rek, man dañuy xëy ñu ne Pape Mbaye dee na. Xam nga dama naan Yàlla bu ma deewee Afrique wala bu ma deewee Amérique, ku may yóbbu Afrique sax damay daaneel avion bi. Waaye tey boo daloon ci kaw Malick Naar, dama ragal ni Afrique gi laay deewee. Sama xol bi Kaliphone, sànq bi ngay wax tuutee des ma tëb ci balcon bi daanu. Waaye sëgëm yaa toog ba dëpp nga ni doo musa wax Malick Naar dara lu bon, doo musa dégg lu bon mu génn ci sa gémmiñ gi jëm ci Malick Naar. Bàyyi gi nga bàyyi lépp mu sedd Kaliphone, yal na Yàlla dëpp yërmandeem, yal na Yàlla dëpp suturaam, yal na Yàlla dëpp mbaaxam, yal na Yàlla dëpp njëggalam ci sa kaw. Lii nga def nii, bàyyi lépp mu sedd, parce que actuellement Malick Naar yedd ak defante yërëm a ko gën. Malick rek kuy nit te am xol danga ko war a yërëm, parce que Malick lii mu nekkee tayu ko. Malick actuellement àndul ak sagoom, déedéet. Malick actuellement àndul ak sagoom, te lii mu nekkee tayu ko, te xawma nag lan moo koy animé actuellement. La ma ko ne woon na dugg ruq mën a kan, xoolaat boppam, defaraat boppam, toogaat toogaat bu bees, bu ko jaree mu ngéntewaat boppam, jënd xar, woo ilimaan mu tudd ko, su amul ilimaan mu dem jëli ji prêtre ca église. Looloo tax ma ne Malick Naar àndul ak sagom. Sëgam Malick sama nit, sama xarit, sama genn wàll, kenn gënaluma ko jamono ji ñu toll, te sama nit lay doon à vie, ndax man duma jàpp di bàyyi. Man duma jàpp sama nit tey ne la yaa baax, suba ma xëy bàyyi la. Duma la tagg tey ne la yaay sama waay, suba may xëy di la xas, déedéet. Waaye sëgam Malick démb ñun suñu xol yi nelawuñu ba bër set, ñu amee naqar ndax génn goo génn jooy, ñi gis la ci melokaan ak mer goo xam ne mosoo ko mer ak xadar. Ñun ñëpp ñu jóg songu àddina bi yépp. Aada moo taxaw yëkkate suñuy xol, taxaw wax la wax ju rëy. 42 000 personnes taxaw. Aadamoo wax la wax ju rëy jii. Man mii ma tëb songu Aadamoo. Tey jii sama géer ak Aadamoo mënoon na dekkiwaat nañu ko doon géeree ba Selbe woote ne ko Aadamoo bàyyil Pape Mbaye, mu def groupe am, ma def sama groupe, ñuy guerre te ubale réseaux sociaux bi. Te bu boobaa man maa koy tooñ, parce que man maa dugg ci moom, maa ko wax lu ko ma neex démb. Waaye moom suma rakk la te am na ci man cër, comme ni ma ko joxee cër, xam na ni man Mbaaya dem sama rakk la, rakk laa ko jàppee, moom mag la ma jàppee. Waaye Malick, yow tey waroo woon a wax Adamo di waxaat. Dëgg la nag, audio bii man jàppewu ma ko loo xam ne lu dëggu la ci yow, da nga doon kaf. Kaliphone dàq naa ko, loolu du loo xam ne loo jàppe au sérieux la, kaf moo la ci dugal. Ndax xam naa ni man xam naa la, man su ma àndeek nit rek dama lay xam. Malick, tu es quelqu'un très sensible, yow da nga sensitif. Sensible boobu nga nekk mooy tax lu la dal di la dal. Malick buggoo ku lay xas, Malick buggoo ku lay wax lu ñaaw, Malick buggoo ku lay wax lu bon, Malick buggoo. Man keroog ba ma ñëwee gis la ngay seetaan Mimi, Mimi mi nga xam ne 20 personnes ñoo koy seetaan ak i 15 personnes, ngay seetaan Mimi di déglu Mimi, ci laa la ne Malick bàyyil réseaux sociaux bi ngay seetaan ak di ko déglu. Xëy na saaga yi ñu lay saaga ci internet bi, yendoo ko di la wax lu ñaaw, di la wax lu bon, loolu nga bëgg mu dakk. Muy képp koo xam ne mi ngi yor sa tur bi am Malick indil Malick di la saaga di la xas, loolu nga bëgg mu dakk. Ba tax nga tey nga waxaat ak Adamo, tey Adamo tamit taalaat téléphone bi waxaat wax ju réy ji ba sa diggante Kaliphone nar a yàqu. Waaye Kaliphone, sutura gi nga nu suturaal.
May gii nga ñu may, dëgg gii nga dëgg sa tànk bii ba tax daloo ci kaw Malick Naar, parce que Malick Naar bugguma kenn ku dal ci kawam, ndax suma nit la, suma waay la, te dama ko bëgg. Man sima laa benn yoon lay tooy. Waaye Malick, xoolaatal sa bopp, suma xarit nga, suma waay nga, xoolaatal sa bopp. Am na yoo xam ne nit boo fotee ci ndab, premièrement juumte la, waaye boo fotaatee rek tayif la. Waaye nag sant Yàlla, parce que tey mënoon naa gën a ñaaw. Kaliphone taxaw fii tey naan Malick Naar nangam, Malick Naar nangam, Malick Naar nangam. Bu boobaa lépp loo xam ne tabaxu woon na, lépp loo xam ne dem na bay baax sax mën naa yàqu. Waaye Kaliphone, seet gi nga seet ci sa xol bi, seet gi nga seet kóllëre gi nga séq ak Malick Naar, ba tax nga ni dëgg nga sa tànk, doo mës a wax Malick Naar lu bon ci kaw suuf, kenn du la mës a dégg ak Malick Naar. Kaliphone, yal na Yàlla dëpp yërmandeem ci sa kaw. Yal na Yàlla jël suturaam këpp ko ci sa kaw. Yal na Yàlla jël njëggalam subhaanahu wa taala këpp ko ci sa kaw. Yal na Yàlla jël teraangaam këpp ko ci sa kaw. Nii nga taxawee, ñu jàpp ni dañ la tooñ, parce que tey man duma hypocrite, duma naafiq. Malick Naar tey waru woon wax ak Adamo sax bay tudd sa tur, wala bu Adamo waxee ak yow ak moom bu tuddee turu Kaliphone, Malick Naar da ko waroon wax ne ko bàyyil Kaliphone, sama waay la, parce que Adamo dëkk bu takk ci àddina moo ko taal. Adamo pétrolam rek la yor ak essence am, di wër fu tàkk rek mu taal ko. Aada day taal. Nee naa la Adamo bu jàkkaarloo nag Yàlla sax ak jàkkaarloo Adamo bu jàkkaarloo nag yonante yi sax dina leen tàggale. Ado, il est tellement fort ci jaxase ak taal. Ado day tas rek. Ado yorul pusoom, yorul wëñam. Ado du ñaw. Ado day tas. Tey démb Kaliphone dafa fanaanee jooy jooyu xol, parce que démb ku seetaan live bi, nee naa ko Kaliphone, tey ni ma la gisee musuma la ko gisee. Kaliphone, sa bët yaa ngi mel ni lu ñu këpp tomaate ndax naqar goo am, te naqar googu dara tegulu ko lu dul sa nit la ñu doon yàq muy Malick Naar. Nga taxaw. Man mii démb damaa wax a wax ba Kaliphone ne ma: "Pape Mbaye, da nga bari wax. Pape Mbaye, ku bari wax nga. Boo duggee ñi ñi dañ naan Mbaye dafa bari wax." Te bariwu ma wax, dama bëggoon lu rafetal, bëgg lu rafetal sa der moo tax ma songu la di la waxal lu baax lii. Waaye tey waroo woon a wax ak Adamo, parce que tey jii seetaan naa live fu Cheikh Ahmed Cissé ci YouTube bi laa ko seetaanee, ndax dañ ma ne Mbaye, Cheikh Ahmed Cissé de tey lim la tooñ, ndax nee na Mbaye moom nangama nangam. Ma dugg seetaan ko, dama ree bay bëgg a dee. Waaye dafa am wax joo xam ne Cheikh Ahmed Cissé da ko wax, mu ne Kaliphone ak Malick Naar léegi ñu dégg leen yàggatul. Mu ne Kaliphone ak Malick Naar léegi ñu dégg leen yàggatul. Malick nag, man bugguma woon sa diggante Kaliphone bu yàqu mu jóge ci yow. Waroo woon wax ak Adamo. Foofu erreur nga fa def, foofu erreur nga fa def. Su dee da nga bëgg Amina Poté ñëw ba tax nga def ko, wala bu dee da nga bëgg ñoom ñu jàppale la ci Amina Poté pour nga delluwaat ak Amina Poté, wala da nga bëgg saaga ñu lay saaga ñu dakk, loolu jaru ko woon. Faal ca ndee la moytu réseaux sociaux yi, nga bàyyi réseaux sociaux yi te Yàlla tax, ngir Yàlla war suuli. Malick, nga focus ci sa liggéey bi. Malick, focusal ci sa liggéey bi. Malick Naar, man dama la ñeewantal, dama la yërëm actuellement, barke alxuraanu karim. Démb bi ñu coupé live bi di wax, man ak yow, Boucher, Kaliphone, ñuy wax ci téléphone bii, ngay wax ba ñu taalee caméra yi, dama la xool, dama la yërëm, dama la ñeewantal, parce que Malick mi ma xamoon ak Malick mi bokkul. Dama la yërëm. Te pourtant am na sa noon yoo xam ne ñu ngi yor seen socc di socc seen bëñ yi ba mu weex tàll di waaj a reetaan. Waaye Malick, soo seet, soo xoolaatul sa bopp, Malick, soo reculewul sa bopp, Malick, soo judduwaatul, soo defaratul sa toogaay, Malick Naar, say noon dinañ la reetaan. Malick Naar, soo defaraatul sa toogaay, say noon dinañ la reetaan, Malick Naar, parce que da nga ko séq ak ñoo xam ne ay bandi lañu, ay caay-caay lañu. Malick Naar, yatu noon du damm, day dëng rek mu jubbantiwaat ko. Aadamoo dafa saay-saay, waaye amul xel, dof bu saay-saay la. Cheikh Ahmed Cissé, tey déglu naa laay fam bi, laay fa Ahmed Cissé bi lu jara bàyyi xel la. Wax na ci wax yu rëy, wax na ci wax yu garaaw. Te Ahmed Cissé du Adamo. Adamo dof bu saay-saay la, ay pexe mën na jàll, mën na bañ a jàll. Waaye Adamo, Ahmed Cissé dafa saay-saay te dafa intelligent. Te Ahmed Cissé day yàq, te bu yàq du yàqee kaw, suuf lay yàqee. Te fi mu ne tey Ñooñu ñëpp mën nga bëgg lu leen neex, nga àndaat ak ñoom, dugalaat ak ñoom. Bés buñ la jekkoo, duñ la rendee kanam, ndax rendi ci kanam lañ koy def, waaye ñoom ginnaaw lañ lay rendee. Malick, defaruwaatal. Suma waay nga, suma nit nga, dama la bëgg. Man kenn xamuma ci dugg di dugg ci ay réseaux sociaux naan damay xulool nit, damay defanteel nit, wala damay am lu ma metti ndax nit. Waaye yow, démb ba tey sama xol bi neexul ndax liñ la def. Donc tey Malick, bul yàq sa réputation, bul ñàkkal sa bopp personnalité, bul yàq sa valeur, parce que am na yoo xam ne tey soo koy doxalee, da ngay dem ba mu yàgg sénégalais yi dañ lay jéppi wala ñu mere la. Sénégalais yi dañuy dem ba nga xam ne tey jii suñu nee Malick Naar, sa dara dootu leen safati, parce que dañ naan Malick Naar sëgam mooy def lii, di def lii, di dugg fii, di dugg fii, ak li la aadamoo def démb, li la aadamoo wax, sénégalais yëpp jooy, sénégalais yëpp am lu leen metti. Man mii démb dama xas sénégalais yi ba ñu ràpp, te defuñu ma dara, maa leen tooñ. Te pourtant sénégalais yi su ma leen daan xas dañ may saaga mbaa ñuy tontonteeg man. Kaliphone naan maa ngi miite, waaye démb sénégalais yi bu ma leen xasee dañuy ànd ak man ci li ma leen xas, parce que lenn moo leen metti: Malick Naar la ñu toroxal. Te li may wax, ñoom sénégalais yi xam nañ ni lii du yoon. Kon Malick Naar, tey jii tey sénégalais yooyu amoon lu la metti parce que toroxal gi ñu la toroxal te defoo lenn, mérito woo toroxtaange googu, sàccoo, fenoo, rayoo nit, jëloo alalu réew, defoo lenn lu bon lu war a tax ñu toroxal lu dul da nga baax, da nga yéwén, da ngay maye sa alal, sénégalais yi fonk la, aj la ba ci kaw. Malick, bul wàcce sa bopp, bul wàcce sa bopp, bul wàcce sa bopp. Fall Kaliphone nag, man dey mën naa, man mënumaa assurer kenn mbëggeelam ci yow. Man dey mbaay, gëm naa ne man dama la bëgg te Yàlla tax. Mayoo ma lu ma amul, mayoo ma lu ma nit musta may, defaloo ma lu ma nit musta defal. Nee naa leen man sénégalais buy taxaw ci àddina, li ma moo géet may benn sénégalais musuma koo may ci àddina. Dama ne sénégalais buy taxaw ci àddina, man Pape Mbaye, li ma moo géet musa defal benn sénégalais bu ma musa xam ci sama dund ba ma dee Pape Mbaye ba tey musuma koo defal.